Acca, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk internet yi, rawatina mbokk internet Général TV. Niñ leen koy faral di defalee saa su ne rek, chaque mardi, ñëwaat nañu ak yéen mardi encore 9 août 2022, tombé ak débriefing neuvième numéro. Ñu fas yéene seen indi leen résultat làmb, programme yi ni mu war a tëddee ak bilan. Ki leen koy présenté di seen frère Pape le Général, wala nga ne général bu ngaan moo leen koy présenté. Waaye di bëgg équipe bi, équipe bu Général TV yëpp, ah, bawuñu kenn. Boy Séeréer Mamadou Diouf, saltige Boy Séeréer, bëgg naa ko. Mamadou Sarr, le frère depuis Satewali, nekk à Dakar actuellement. Di bëggee le grand Ndiaga Faye, borom marché Gueule Tapée. Ah, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, naan leen acca foofu la rek. Di bëgg ci yéen nag mbokk internet yi bu baax a baax a baax, di leen félicité, naan leen foofu la, acca jàpp tey bàyyi rek day baax. Niñ leen ko waxee woon, dañuy dem ak yéen directement ci débriefing. Ñu tombé débriefing bi mooy neuvième numéro, tombé ak mardi le 9 août 2022. Dañuy jógee ci résultat lamb yu bëri wuñ niñ leen ko waxee à chaque fois. Fu mu ne nii moom gis nañ ne lamb yi wàññeeku nañ, waa à cause de la pluie, xam nga, yu mel noonu, nawet gi yu mel noonu. Mais nag n'empêche gars yi ñoo ngi bëri, parce que mardi bi ñuy wax ak yéen tey, mardi 9 août, arène Adrien Senghor am na lamb. Ah, ñu war fa teg 1 million de francs CFA. Xam naa démarré na à l'instant ñuy wax ak yéen nii. Ba tax dañuy dikk ak yéen sama gars yi si waa ci résultat lamb arène Adrien Senghor. Dimanche le 7 août 2022, arène Adrien Senghor amoon na lamb, ñu tegal leen fa mise bu am solo, muy mise de 1 million de francs CFA. Ñu gisoon fa présence ki nga xam ne mooy ñoom général Malika, ñoom fils de Balinski, ñoom Ada Boy Bawol, ñoom Boy Maroon, ñoom CFA Jaxaw, ñoom Papa Ngane Sosox waa et tant d'autres. Ah waaw, macha Allah, mu nekkoon gala bu neex, animation Ndeye Fatou Adama Jali, El Hadj Sène, waaw, ñooñu ñoo fa newoon. Au finish, lamb ji nii la tëddee, résultat lamb bi dimanche 7 août 2022 foofu ci arène Adrien Senghor. Ki nga xam ne mooy Boy Maroon, Boy Maroon école de Gana Seras moo ko jël ci kaw Ada Boy Bawol. Boy Maroon moo jël lamb jooju ci Ada Boy Bawol. Ki nga xam ne mooy Ada Boy Bawol def exploit bu am solo, ndax moo fa daan le grand champion général Malika ci demi-finale yi. Nga xam ne mooy Boy Maroon daan Papa Ngane demi-finale. Fils de Baline ñëwoon na, mais général Malika moo ko fa daan encore. Loolu moo amoon dimanche, nekkoon dimanche 7 août 2022 foofu ci arène Adrien Senghor bu Grand. Ba tey ñëwaat ak yéen sama gars yi débriefing. Ah waaw, dimanche 7 août ba tey arène nationale, ah, mu nekkoon événement, nekkoon bés bu rëy bu Sénégal yëpp doon xaar, rawatina amateuru lamb yi. Mu doon combat bu dox ci diggante le lion de Guédiawaye, le fils de Double Less, le grand frère de Sa Thiès, Balla Gaye numéro 2 moo fa doon jàkkaarloog Gris Bordeaux, le tigre, le troisième tigre de Fass. Moom Gris Bordeaux, le grand frère de Maodo Gris. Waaw, ñoom ñoo fa doon jàkkaarloo. Loolu dimanche la woon, le 7 août 2022. Au finish, nga xam ne mooy le lion de Guédiawaye alias Balla Gaye numéro 2 moo fa daan Gris Bordeaux. Loolu dimanche la amee woon, le 7 août 2022, foofu ci arène nationale. Acca sama gars yi, ni ñu leen ko waxee woon à chaque fois rek, fas yéene nañu indil ni saison bi posé ni wala saison bi bëree, fas yéene nañu indil bilan champion yi. Waaw, chaque mardi fas yéene indil benn poids lourd wala ak benn poids léger wala benn raw gàddu boo ñu defal leen seen bilan. Tey nag ki ñu leen indil mooy l'enfant chéri de Ndiaffate, Serigne Ndiaye numéro 2 alias Coriace. Moom lañ leen indil bilan am saison 2021 2022. Moom Serigne Ndiaye, xale Fass bi, nee naa ko yaakaaru Fass la, macha Allah, car macha Allah, boo ko xoolee ci bind bi, ci taxawaay bi rek nga xam ne mbër la. Bu bëree nga kontaan, bu feccee nga kontaan. Moom Serigne Ndiaye borom Ndiaffate, di nuyu waa Ndiaffate yëpp au passage, di nuyu waa Fass, Médina, Gueule Tapée, xam nga, waa Dakar yëpp. Ah, tey moom lañ leen indil bilan am, muy Serigne Ndiaye 2 Coriace. Waaw, bu ñu ñëwee ci Serigne Ndiaye 2 Coriace, moom def na huit final, am na huit final si saison bi ren 2021 2022 agum. Pour l'instant li ñu leen waxee bilan bi c'est provisoire, ndax nekkagul officiel, mais ba fii ñuy wax ak yéen tey, mardi 9 août, moom Serigne Ndiaye numéro 2 am na huit final. Huit final yi dafa remporter sept yi, perte benn bi. Dañuy dikk ak yéen si sept yi mu jël, après ñëw ak yéen ci benn bi nga xam ne moom la ñàkk. Day ñëw ak si yi mu jël. Moom Serigne Ndiaye numéro 2 alias Coriace, 13 mars, stade Iba Mar Diop, Serigne Ndiaye moo fa daan Doudou Sané. 11 juin, Joal Fadiouth, Serigne Ndiaye 2 moo fa daan Ngagne Sène. 12 juin, stade Iba Mar encore, moom Serigne Ndiaye mu daan fa Doudou Sané. 26 juin, ah, stade Iba Mar encore, Serigne Ndiaye daan fa le grand champion mu Franc bu Parcelle. Bu ñëwee drapeau chef de l'État, Serigne Ndiaye numéro 2 dafa def final par équipe, ñoo ko gagné. Drapeau chef de l'État encore, final individuel, Serigne Ndiaye numéro 2 moo fa daan plus de 100 kilos, moo fa daan Doudou, ki nga xam ne mooy Doudou Sané. Final open tamit si drapeau chef de l'État bi, Serigne Ndiaye numéro 2 Moo fa daan ki nga xam ne mooy Ngagne Sène. Kon bu ñu déggee drapeau chef de l'État, ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace, trois final la am. Am na final par équipe, ñoo ko remporté. Final en individuel moo ko jël. Final open tamit plus de 86 moom moo ko jël, moom Serigne Ndiaye de. Loolu moo doonoon sept final yi nga xam ne moom la gagné. Final bi mu perte, benn final la perte. Kon mun nañ ne car macha Allah, car macha Allah. Waaw, benn yoon la daanoo gum si saison bi ren 2021 2022. Ki nga xam ne mooy général Malika moo ko daan le 12 mars, le 12 mars bi fële ci kër Farba. Waaw, général Malika moo ko daan, benn jël boobu la amagum. Di ko féliciter, di ko encourager, daan ko champion la. Waaw, gars yi nag ñoo ngi jooy, bëri bi moo dul bëri. Waaw, macha Allah, nee naa dafa am fula nag, parce que moom day bàyyi ba waaw mise yu mag yi ñëw, 5 millions, 3 millions, mu ñëw raafal dem, wala nag yu bëri yi. Waaw, nee naa mbër bu am fula la, mi ngi bëri, mais n'empêche gis ngeen saa yu ñëwee tamit, waaw, day def le maximum, day ñëw wane boppam. Kon naan ko car macha Allah, di ko ñaanal bonne continuation. Li topp si affaire yi tamit, yàlla na neex, ah, yàlla na gën a neex nii. Acca, ba tey rek sama gaay, ci bilan, loolu moo doon bilan ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 alias Coriace. Mu amoon huit final, jël sept yi, perte benn. Acca sama gaay, loolu moo doon bilan ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 alias Coriace, borom Fass, borom Medina Gueule Tapée, borom Ndiaffate. Waaw, moom am na huit final, huit yi mu jël cinq, mu jël sept yi, perte benn bi. Cinq yi moo ko am ci làmb yi, yeneen lii drapeau chef de l'État la ko amee. Drapeau chef de l'État am na fa trois final. Drapeau chef de l'État am na fa trois final, jël quatre yi. Waaw, quatre yi la jël ci làmb yi. Drapeau chef de l'État mu am fa trois final. Final par équipe jël ko, final individuel jël ko, final open jël ko. Acca, kooku moo doon bilan. Benn défaite la jot am, benn la ñàkk, benn final la ñàkk, muy Serigne Ndiaye ni général Malika moo ko fa daan foofu ca Kër Farba. Loolu la 12 mars la woon 2022. Acca, ba tey ci bilan, ñëwaat ak yéen ci beneen xale, ci beneen daanaan. Wax na leen dinañ ko fas yéene defal par mardi, dinañ leen indil benn poids lourd, soit ñu boole kook benn poids léger wala benn mbëru raw god boo xam ne ni macha Allah. Ki leen indil nag tey moom, bu ñu leen waxee fi mu dëkk rek, di ngeen xam si kan lañ jëm. Xale bi lébu bi, ah, nee naa ko ndaanaan la ndeysaan, seeni borom Bargny moom lañ leen indil tey. Ah, moom mu def bilan bu am solo car macha Allah si saison bi 2021 2022, bokk ci révélation yi. Nee naa leen ko ni ma leen ko waxee, moom seeni Bargny, Brosse El Bandi, Arara Sokone alias Diène Kaolack, ah, ñu nekk ay ndaanaan yoo xam ne macha Allah wane nañ seen bopp lool lool lool. Bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ lool, mais ñii moom dañ cee gën a fës. Waaw, dañ cee gën a fës ba tax na tey ñu indi leen bilan seeni bu Bargny, xale Bargny bi. Moom am na 16 final, 16 final la am car macha Allah. Si di 16 yooyu jël na ci 10, perte 6 yi. Waaw, dañ leen ñëwal si 10 yi nga xam ne moom la. Finalu na Iba Mar Diop trois fois moom seeni Bargny. Fa ay am na fa benn final, Simal am na fa ñaari final, Palmarin am na fa benn final, Ro am na fa benn final, Kër Kuram am na fa benn final, fi nga xam ne mooy Pout am na fa benn final. Loolu moo nekkoon 16 final yi nga 16 drapeau yi nga xam ne moom la jot am. 16 yi, 10 yi la jël, 10 yi ñii la ci daan. Boo ñëwee Seeni Bargny daan na Abdoulaye Ndong Fissel, daan na ko. Seeni Bargny daan na ko. Modiane Seeni daan na ko ci final yi. Mbaye Diop Palmarin, Seeni daan na ko. Aboye, Seeni daan na ko. Ousmane Mbar, Seeni jël na ci moom drapeau. Mam Fade bu Diofior, moom Seeni Bargny daan na ko final. Baabu, Baabu rek la ñu wax, ma man Baabu la nag. Waaw, moom daan na ko moom Seeni Bargny. Ousmane Mbar Ndiaye encore, Seeni Bargny daan na ko final. Brosse El Bandi, waa ki nga xam ne mooy Seeni Bargny, daan na ko. Messi Dionewar, Seeni Bargny daan na ko. Loolu moo doon 10 personnes yi nga xam ne 10 final yi nga xam ne moom la jël, ñooñu la daan. Maanaam nu mu ñu ko waxee nag ak xam nga dëkk yi, maanaam daf ñu xaw a réer. Waaw, mais présenté na lañ yi nga xam ne moom la jël ak yi nga xam ne moom la perte. Seeni moom yi six yi la perte, six final yi la perte moom Seeni Bargny. Petit Sélé daan na ko final. Guy gi Jilaas daan na Seeni Bargny. Ngor Ñaax daan na ko. Maam Fade encore jëlaat na revanche am, daan na ko. Paul Mant daan na Seeni Bargny. Kër Kuram tamit final na fa, mais daf ko ñàkk, mais nee na xamul ci comme ko ñàkkee. Loolu moo doonoon 16 final yi nga xam ne moom la am moom Seeni Bargny. Mu nekk ndaanaan, nekk champion. Ci 16 yi mu jël 10 yi, ah, perte 6 yi. Kon car macha Allah, di ko ñaanal rek ne ko xale la, xale bu ndaw la, macha Allah. Ay morom lay fekk waa ay magam, te gis nga ko, fexe na ba bokk ci ren ci parmi les meilleurs. Di ko ñaanal bonne continuation, naan ko affaire yi moom waa foofu la rek, jàpp tey bàyyi lam moom kenn moomu ko. Sport xam nga fulaak fayda, bu compétition jotee nga compétir, li nga xam ne mooy sa wërsëg nga jël ko. Noonu la fa demee. Aca, ba tey dañ ñëw ak yéen sama gars yi ci programme yi war a am. Ñëw ak yéen ci la ni ma leen waxee ni tey, ni may waxee ak yéen, arène Adrien Senghor moo ngi tëgg làmb tey, tegal leen fa mise de 1 million de francs CFA. Kooku xam naa mardi prochain incha Allah dinañ leen ci ñëwal ñu ko fekkee jàmm ak salaam. Ñëwaat ak yéen ci tournoi des ténors, loolu war a doon le 13 août foofee ca stade Iba Mar Diop, mise de 6 millions de francs CFA, tournoi des ténors. Ñu jël 10 lutteurs, 18 heures lañ jël. 10 lutteurs yi nag, macha Allah, gis ngeen leen, kenn dootu leen présenté si Sénégal. Waaw, donte am na ay critiques, mais mënut a ñàkk. Ma ne ko donte am na ay critiques ak ay reproches, mënut a ñàkk. En tout cas def nañ seen devoir, car macha Allah. En tout cas daal ñoo ngi rafetlu initiative bi ngeen def nii. Waa Teranga Sport, dégg naa ñoom ñoo ko tëgg, di rafetlu bu baax initiative bi ngeen def, parce que tamit mënoon ngeen ko def ci leneen wala dugal ko ci feneen, waaye da ngeen ñëw choisir làmb, tëgg ko ci, indi gala bu toll nii, mise de 6 millions, tëggal ko 10 lutteurs, maanaam tuddee ko ténor yi, tournoi des ténors, mu doon 10 lutteurs répartis en deux poules. Poule A dañ fay fekk ki nga xam ne mooy Moussa Diop, ñu naan ko Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace, Alaaji Ousmane Thior Bouki Ndangaan, Adama Dieye Saint Bargny, Mamadi Ndiaye, ah xam ngeen ko, Elimane Diop mooy carrière bu Bawol. Loolu moo nekk poule A, cinq personnes la. Poule B, cinq personnes, dañ fay fekk Mohamed Bayo, général Malika, Thiaka Faye, ah Babylone, Bisale Kunkung, Abdoulaye Wilane Ndoye, waaw, kooku ñu naan ko Libidor, Ahmadou Bamba Sarr, kenn dootu ko présenté, Toubacouta, ak Mamadou Moustapha Sall alias Fils de Balen Siki. Loolu moo nekk 10 personnes yi réparties en deux poules, poule A, poule B. Waaw, comme ni ñu ko waxee nag, poule yi moom xam naa ku ne deux deux, poule bu ne deux moo cay génn, après mu def demi-finale, finale. Waaw, mais tamit niñ leen ko waxee, jox nañ leen préparation, mbër bu ci nekk, waaw, ñu ko tëgg yëkkati nañ som teg ko sa loxo pour nga préparer. En tout cas daal xam naa duñu perte. Waaw, ñoo ngi ñaanal nag ñëpp ñëpp mbër yi ci participer yëpp, ñoo ngi leen ñaanal wér, jàmm, talak fekkee ba bés ba. Waaw, ki nga xam ne mooy le meilleur jël ko, incha Allahu rabbi. Loolu moo ngi war a am le 13 août foofu ci stadium Iba Mar Diop. Ah, ba tey ci programme, 14 août 2022, sargal docteur Alioune Sarr, organisé par Bamba Faye, MGC Production, ah ancien président CNG Alioune Sarr, sunu papa Alioune Sarr, moom la ñuy sargal le 14 août. Ñu indi lu mise bu am solo, 4 millions de francs CFA, animation Faya Mbodj, la voix d'or Faya Mbodj, ndeysaan, borom baat bu neex, borom baatu urus bi, ak feggoog seekan Momo Ngom, le digne héritier de son père Babou Ngom. Moom ngeen am foofu le 14 août, incha Allah, foofu ci stade Iba Mar, sargal le président, l'ancien président docteur Alioune Sarr, organisé par Bamba Faye, MCC Production. Aca gars yi, loolu lañ leen indiloon tey mardi 9 août 2022, mu nekkoon seen neuvième numéro débriefing. Ngeen ànd ak seen frère Pape le général, wala ñu ne général bu ngaan, moo leen ko doon présenté. Ah aca, di béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, comme ni leen ko waxee à chaque fois rek, remerciement yi mënta ñàkk, xam nga rek, parce que dañoo yaatu, gars yi, équipe bi yaatu nañu, bëri nañ lool, mais car macha Allah, di ñaan mu gën a yokk naan noonu la. Aca, ba tax na dañuy remercier ki nga xam ne nii, waaw, mooy Omar Dieye, Omar Dieye borom neen, ñoo ngi koy béggee di ko siyaar, sunu frère la Mohamed Sène liikeem, bégge nañ la. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf tamit Gandiaye, Aziz Faye borom gañik, Ismaïla Dieng depuis Maroc, Omar Sakho sama Maroc yaa ngi noonu, ah Babacar Ndaw volcan Maroc, waaw, di béggee ñëpp, Malick Fall, Aliou Diouf Pouxam, Xaar Faye grand Xaar Pouxam, Aliou Diouf Pouxam, bégge naa la, Ousmane Diong depuis Mauritanie, waaw, di bëggee ñëpp, Pape Sène Kër Malick Sy, ah Ngor Yékini Belawe, di ko bëggee, di bëggee le grand champion Yoto Maak, sama xarit, sama doomu ndey, ah borom café gi, ñu ngi lay bëggee di la siyaar. I Fay maa lay siyaar, le jeune militaire, ah bëggee nañ la bu baax a baax. Yaakaar ñoo ngi lay siyaar, ah Cheikh Ñing fàttewuñ la, yaakaar Omar John, ah yaakaar Ndoubor, ah Abdou bu Doudou Sané. Waa kii nag Doudou Sané moom, Doudou war nga xam sa supporter bi, Kaolack la nekk, Kaolack la nekk, cent Jakarta man la, mais 100% Doudou Sané. Waaw, guddi bëccëg Doudou Sané, Doudou Sané, Doudou, waaw, war nga mën a fexe nemmeeku ko. Abdou la tudd, waaw, dëkk Sayaan, mais mooy ak Kaolack, Jakarta man la, mais sa fan 100% la moom Abdou. Waa di bëggee Gaawaan Thiaw, Amat Faye, Acuro Maak, wala ñu nga ne Malamine, ah di bëggee ñëpp, kër gu mag Barñi, xam nga le jeune tigre Jokul Ousmane, ah Taf Taf Jokul Sayer Ndama, waa champion yëpp, ah bawuñ kenn, bu ñu limee dañuy juum. Di bëggee ñëpp daal, di siyaar ñëpp. Waaw, loolu lañ leen indiloon, naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon incha Allah ci beneen numéro ak beneen facette. Ah asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaa ngeen jëf sama gaay.
Roog fa biram deɓan leyama